Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu delluwaat santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Seydina Limaamu Laay almahdiyul muntazar, di nuyu sëtam bi ka fi toogal mi Sërif Abdoulaye Thiaw Laay, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, moom Sërif Abdoulaye, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Di ñaanal rakkam yépp, Pape Doudou Matar nekk sa bopp ba, waaye tamit njabootu ahlu bayti bi yépp ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ci seen barke maam, Yàlla defal leen sutura. Waaye tamit maa ngi nuyu waa panel bi, di nuyu sanga yi nekk ci panel bi yépp, waaye di nuyu tamit jigéen ñépp, jël nuyoo jigéen ñi di ko teg ci loxo soxna Maymuna Laay, jël nuyoo góor yi di ko teg ci loxo Omar Laay Bilal. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, Laay Matar Laay. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi jéggulaat bu baax ci baat bu dee bi. Wallaay fan yi xaw a taw a tuuti rek, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Waaye tamit di jégalu ci kàddu yi nga xamante ni ñoo ngi ko fas yéene yëkkati ci suñuy kanamu kilifa. Wax dëgg Yàlla, li ñuy def nii gënalunu te nekkul ci à l'aise. Wallaay buñ sañoon dañuy déglu rek sunu ustaas di ñu bëggal ci seen xam-xam, ñu siy jariñu rek. Waaye tamit lii la Yàlla na ma, ndax dimanche dama ànd ak sama benn xarit, ñu ngi ci groupe bi, bëggul ma wax tur bi. Dimanche bi passé, barki démb, ñu dem ci benn kilifa bu mag di gëstu. Bi nu kilifa bi waxtaanalee waxtaan bu neex, waxtaan bu riis, waxtaan bu am solo sax, wallahi lazim. Ban pare ba ñuy dem, mu encouragé nu. Kilifa bi xamal nu ni moom ba muy toll ni ñun daawul toog, dafa sonnoon ci gëstu. Nee na magu laayeen yi nga xamante ni ñii seen waajur àndoon na ak Seydina Limaamu, la plupart ci ñoom dem na ci ñoom enregistré leen. Léegi moom mu xamul ni léegi loolu noonu mu rootoon ci mag ñooñu, ñun bu ñëwul jël ko rek, bu demee dina ko yóbbaale. Léegi loolu moo tax mu encouragé nu ba pare xamal ne nu moom mag la, amaana suñuy doom sax duñ ko fekk moom. Maanaam ko loolu moom ñoo ngi koy ñaan Yàlla, waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu bàyyi la fi ba si kanam, parce que yow ñun ñoo la soxla. Mu ne nu même bu fekkente ni seen doom fekk na ma fi sax, xam naa ni kàttan pour wax sax dootu na ko amati, wala lu bari dañuy réer. Kon yéen boo leen fi ñëwee dañuy sawar jox leen, ndax man instant bii am na foo xamante ni mënatuma fa egg, mais yéen man ngeen fa egg. Bu ko defee yéen ngeen partager affaire yi génn, noonu la rek. Wallaay ndeysaan. Kon loolu rek war naa tax mii man ak keneen keneen loo xam rek nga génn ka mu doon échange. Wax dëgg Yàlla, tey nu indiwaat nag ci benn mag boo xamante ni damay wax ni ku am solo la ci diina Seydina Limaamu bi, góor bu dëggal wooteeb Seydina Limaamu bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon góor bu sell, nekkoon góor bu yiw, waaye nag nekkoon góor boo xamante ni gars yi dañ kaa réere bu mu dem ñuy soog a rëccu. Te néew na looy dem ci tàntu laayeen nga toog fa ba sikkar si commencé ba muy jeex te doo way wayam, wala sëriñ biy waxtaan sax Du jël benn wayu góor bii ma lay bëgg a wax waxtaan si. Kon góor bii ma lay bëgg a wax mooy Maam Libaas Ñang, ki nga xamante ni moo daan wax naan libaasu Baay Jabee la baax, moo di yëpp libaasu Baay Jabee la baax, moo di tëggub Limaamu Laay, Firdawsi lay tëggoo junjum, Firdawsa lay tëggee junjum. Muy wax ju am solo, wax boo xamante ne ñépp war nañ ci bàyyi xel. Firdawsa, Firdawsi lay tëggoo junjum. Waaye Maam Libaas Ñang bi nga xamante ne lii am na, nu teg ci tuuti waajuram bu góor mi Maam Majabel Ñang Anta Tine génn àddina. Ndax moom Maam Majabel Ñang boobu noonu mission am yàggul ci àddina, yàggul, waaye nag dox ci na mission ba dem. Laay doom bii mu jur ko sañoon dina ko jur. Waaye nu jëlaat yaayu Maam Libaas Ñang dénkaat ka beneen góor, mu am si Lalla Gay ak Mbayang Gay ak Góora Gay. Kon ñii ñooy ay rakku Maam Libaas Ñang yi mu bokk ak ndey. Waaye Maam Libaas Ñang ma ngay màgg ba nekk benn waxambaane bu tumuranke ci dëkk bi, ndax yaayam dañ ko jëloon mayewaat ka. Waaye nag Maam Libaas Ñang jaaxaloon trop waa tund ba, dafa yéemu woon moom Maam Libaas Ñang. Yàlla mayoon ko lu rëy, ndax bi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jëlee loxoom bu tedd boobu noonu di ko raay ci biiru yaayam boobu noonu, boobu nag mbir la mi ngi doon defaraale Maam Libaas Ñang. Maam Libaas Ñang bu xaritam yi daan dem tool bëgg ay kóoni ay koko yooyu noonu, danga ko daan xaar ci bopp koñ bi. Bu Maam Libaas Ñang génnee rek ñu jiital ko ñu dem, te boobu garab yi da daan kawe, ñoom daaw na ko jot. Waaye xool Maam Libaas Ñang bu téenee rek ko koy day wadda, kóone yi di wadda, ba xaritam yi ñu for lu leen neex ñu dem seen yoon. Buñ xayaatee tamit jiital ko mu def la même chose. Kooku mooy Maam Libaas Ñang. Ñu bari yaakaar na ni Maam Libaas Ñang dafa ñëw fii ba pare di soog a way. Déedéet, Maam Libaas Ñang ba muy nekk tëgg ñàgg daan na way foofu noonu. Kon kooku mooy Maam Libaas Ñang. Maam Libaas Ñang, Maam Majabel Ñang moo ko jur. Maam Majabel Ñang mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Tëgg Ñàng, nekk ci Kajoor. Waaye Maam Majabel Ñang dafa am benn doomu baayam, seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Doomu baayam boobu noonu tamit Majabel Ñang la tuddoon, muy ñaari Majabel Ñang ci dëkk ba. Waaye nag ñu leeni dàkkantale seen turu yaay yi. Boo xoolee sax loolu am na Cambérène, ndax Cambérène dafa bari ay libaas. Pour nga bañ a réer dañuy wax libaas pare teg sa turu yaay wala Seydi. Xam nga boo ñëwee si libaas, libaas fàccaw, libaas yaama, loolu la mag ñi noonu la daan def pour bañ a réer. Moo tax Maam Majabel Ñang bi nga xamante ni mooy woy juru Baay Libaas Ñang, Maam Majabel Ñang Anta Tine la nga ko daan wax. Beneen Majabel Ñang bi nu ko doon wax Majabel Ñang Awa Ndaw. Waaye Maam Libaas Ñang waajuram bi di Maam Majabel Ñang dafa dem dëkk bu ñuy wax Tëgg Bitiw, mi ngi nekk ci wetu Nanda. Mu jël fa soxna suñuy wax Maam Aram Fay Sekk. Ba fa jëlee soxna soosu nag, Maam Aram Fay Sekk sëy si Tëgg Ñànga. Waaye nu dawal tuuti, Maam Aram Fay Sekk feebar dikkal ko, mi ab nattu, feebar bu metti sax, feebar bu tar. Mi ngi nekk vers 1903 jëm 1904. Waaye Maam Madiabel Niang yóbbu na ko fu nekk pour faj ko, Maam Aram Fay Sekk mënul wér. Ñoom nag ci beneen tarixa lan bokkoon, waaye Maam Madiabel Niang yóbbu na ko ci docteur, Maam Aram Fay Sekk wérul. Yóbbu na ko ci sëriñi, Maam Aram Fay Sekk wérul. Maam Madiabel Niang dégg góor gi ci saw bi muy Seydina Limaamul Mahdi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, mu ni daal day tenter chance pour xool lan la fi am. Bu fekkente ni sax góor gi day xërëm wala day def ay xamba wala day njibar, dina tenter chance andi fi soxnam si pour mu faj ko. Moom daal pare woon na pour lépp daal loo xamante ni nit da koy def pour soxnam wér rek, moom pare woon na, muy Maam Madiabel Niang. Waaye nag mu waajal boppam, jël ay bagaasam ni day ñëw seet si Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydina Limaamu mi nga xamante ni Yàlla da koy won lépp, moom tamit préparé woon na moom Seydina Limaamu. Waaye daal tase nañ buun, buun lan tase boobu, nee nañ buun ñetti néeg noo fa nekk, ñetti néeg noo fa nekk. Bi Maam Madiabel Niang wàccee, Seydina Limaamu ni ka Madiabel Niang. Maam Madiabel boobu dafa waaru, ndax boobu kenn xamu ko fi, te Maam Madiabel Niang amu fi ay mbokk. Maam Madiabel Niang xool Seydina Limaamu ak taar bi. Seydina Limaamu ni ka Madiabel Niang, këla wër libaasub Yàlla bi. Seydina Limaamu turu libaas bi lu tax mu choisir ko moom moo ko xam, ndax Seydina Limaamu bari woon na ay tur. Mu ne ko këla wër libaasum Yàlla bi. Seydina Limaamu teg si ni ka ana sa soxna si yaa Aram Fay Sekk, tàggoog naak metit. Allahu akbar. Maam Madiabel Niang gën a waaru, mu muuma, ndax Seydina Limaamu defoon na lu jiitu li lu mel nii, ba nga xamante ni Demba Yëmba Jóob nekk na Gànjool ni bu ñëwee day fay si woote Seydina Limaamu bi. Waaye bu mu déparé bëgg a ñëw, Seydina Limaamu yónni maam Yoro Ndeela, jox ko fas bi ni ko demal, bu wàccee rek jaaroo si tur bi, te am na lu muy suul sax, bu ko suulee nga ndil ma ko. Waaye nag di si topp xam ngeen ko. Imaam Saxiir sax wax way naka si wayam bi, xorom ndox buy dox si xeer sax Seydina Limaamu mu ngay dégg tànkam ba. Allahu akbar. Seydina Limaamu ni ka sa soxna si yaa Aram Fay Sekk tàggoog naak mettit bi. Góor gi waaru rek, moom yéemu na. Ndeysaan, ndeysaan. Seydina Limaamu ni ko jegesil. Waaye Maam Aram Fay Sekk feebar bi dakka sonaloon na, sonaloon ko, sonaloon ko ba nga xamante ni kenn amul woon si moom yaakaar ni dina dunda. Mi ngi mel ni nga jàpp benn nit rek nëkk ko si géej, nëkk ko si, nëkk si Ba nga ko bàyyee, gis nga douleur bi mu doon sentir ba nga ko nekkee si géej gi, Maam Aram Fay Sekk douleur boobu noonu la doon sentir. Kon feebar bi metti woon na. Waaye Seydina Limaamu jël loxom bu tedd boobu noonu, loxom boobu nga xamante ni loo jàng alxuraan, jàng alxuraan, bu la ko tegee dootoo xamati dara. Ndeysaan. Loo xamul dara, xamoo dara, moo xam nga nekk liir bu ndaw sax, bu la ko tegee ngay jàng alxuraan ba jaaxal ñi jàng. Histoire bu amoon Gànjool, yéen a ma ko gën a xam. Ba Njañ Saata di doxantu yem si ndaw si nga xamante ni biiram da doon metti, ba Seydina Limaamu demee ba jël loxom bu tedd boobu teg ko si biiru ndaw si ak li fi xew lépp. Loxom bu tedd boobu noonu la jël teg ko si Yaa Aram Fay Sekk, raay ka si. Yaa Aram Fay Sekk di commencé di liw, di liw, mettit bi di wàcc, mettit bi di wàcc, ba Maam Aram Fay Sekk santiratul dara, dara loo xamante ni mi ngi yëngu walla mettit dal na si yaramam. Allahu akbar. Seydina Limaamu wax Maam Madiabel Ñang, sa soxna si dafa wan na lor, dina am doom bu góor. Boobu écho amagul. Xam nga léegi sa soxna mën a nekk en état, nga ne ko demal def écho, waaye boobu écho amagul de. Waaye Seydina Limaamu def na ko de. Seydina Limaamu lan moo ko xamal ni kii góor la, góor moo nekk ci biiru soxna si? Waaye noonu Maam Aram Fay Sekk tamit waaru, laaj boroom këram, góor bu taaru bi sunu kanam mooy kan? Maam Madiabel Ñang ni ka ñoo si bokk yam. Maam Madiabel Ñang nag dafa préparé woon jël alal bu bari bëgg ko jox Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ni ko déedéet, def na ma ko te Yàlla tax. Maam Madiabel Ñang ni ko waa man kon lan laa lay fayee? Seydina Limaamu ni ko xanaa sa soxna si doom ji mu ëmb bu juddoo nga tuddee ma ko man Libaas. Fii tamit Seydina Limaamu baatub Libaas bi la choisir. Noonu Maam Madiabel Ñang kontaan, delluwaat dëkk ba. Nu teg si tuuti Maam Libaas Ñang gane àddina 1904 ne Maam Libaas Ñang gane àddina. Waaye bi Maam Libaas Ñang gane àddina tamit, nu jël tur bi tuddee ko Seydina Limaamu. Waaye nag Libaas lan choisir, man nag dama tàmm wax Seydina Limaamu, nu tuddee ko Maam Libaas, muy Seydina Limaamu. Waaye Libaas Ñang Yàlla defal ka kéemaan ku rëy, mooy loo xamante ni day ñëw di la déy, nga koy dégg te doo ko gis. Loolu mooy ilham. Maam Libaas Ñang lii la njëkk a wax: bi bismilaay may deeti way ma diine, wolof la may mottali ko saa yéene. Wala dafa double bismillaahi bi bismillaahi. Boo demee si woyu Baay Ablaye Sylla bi, Isaalul Jaax, di nga ko fekk mu naan bi bismillaahi wa suhrilaay tax yaaxuloo bu ahlulaay. Xoolal Maam Libaas Ñang, xamul turandoom si Zahir. 1904 la gane àddina, Seydina Limaamu génn àddina 1909. Kon 5 ans, 5 ans mu ngi si suuf, turandoom nekk si suuf, mais xamante wuñ si Zahir. Ndax boobu Maam Libaas Ñang xale la. Te Maam Libaas Ñang tur Libaas lañ ko tuddee, sànq wax naa ko. Léegi bu nee bi bismilaay may deeti way Madiine, léegi kan mooy Madiine?
Ak Maam Libaas Ñang lan moo ko xamal turu Madina bi? Ba pare nag mu ni wolof la may mottalikoo saa yéene. Maam Libaas Ñang yamul foofu, mu ni tey ba ëllëg may wuy ji Maam Limaamoo, moom mi nu woo si ngir mi ngir ñuy jaamoo. Gis nga, tey ba ëllëg may wuy ji Maam Limaamu. Fii mu indiwaat turu Maam Limaamu bi. Mu jekk ba si yàgg rek mu ni nan sant doomi Alasaan ak seene, moom ki nu woo ubbil nu yoonu diine. Ndeysaan, kon kii boroom mbir la muy Maam Libaas Ñang. Ndax bu njëkk boo daan way rek da naan kii géwël la, géwël rek lan xamoon mooy way. Ñoom ay tëggalan nuyu jàpp ni Maam Libaas Ñang ab rab moo ko dugg, ndax mi ngi waxtu. Ndax kii li muy wax nii Maam Libaas Ñang ka mooy Madina, ka mooy Limaamu, nan sant doomi Alasaan ak seen kii lan lay wax nii? Sunu doom ji de dof na. Ndeysaan, Maam Libaas Ñang mi ngay way rek. Tey ba ëllëg may wuy ji Maam Limaamoo, moom ki nu woo si ngir mi ngir ñuy jaamoo. Ndeysaan, ndeysaan. Waaye ñoom nu jël Maam Libaas Ñang di ko takk. Waaye Maam Libaas Ñang bu defee mbir rek takk bi day rocceeku. Waaye yemunu foofu de, nu jël seen di seeni Maam Libaas Ñang, waaye bu defee mbir rek seen bi dagg. Nu jël Maam Libaas Ñang nag di ko dugal si néeg, di caabi néeg bi. Waaye Maam Libaas Ñang bu joxanee bunte bi rek bunte bi ubbeeku, Maam Libaas Ñang génn dem. Ndeysaan, ñu jàpp ni kii de xel bi nekk ko fi ndax li muy way sang bi, te xamu ne ni moom dañ koy waxloo moom muy wax. Ndeysaan, waaye nu teg si tuuti Maam Libaas Ñang jël ay bagaasam ni mes ni day seet si turandoom mi Seydina Limaamu. Waaye bu ñëwee ni day seet si turandoom Seydina Limaamu, Yàlla dogal na turandoom jiitu nag, génn na àddina. Maam Libaas Ñang nu wan ka xabru bi, mu dem jàmmalaay yi di ziyaar turandoom. Waaye fa ziyaar naa la bàyyi laay yow mi doyloo sa buur wooma, ziyaar naa ñi ànd ak yow digg ak yow mi am woor ma. Sa buur baala doyloo sol la leeram ya ngay woote, ziyaar naa la yow bàyyi laay, ziyaar naa ci say saaba. Gis ngeen, ndeysaan, ziyaar naa la bàyyi laay yow mi doyloo sa buur wooma. Waaye nag ñu bari dañ daan ziyaar naa la bàyyi laay yow mi doyloo sa buur woonoo. Saa yu demee jàng bàyyi njin bu koy way moom général bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, dana si corriger, danañu wax ni Maam Libaas nag waxul woonoo, dafa ne woomaa moom, ndax moom moo wax naka sangam woo, mu ni ko ziyaar naa ñi ànd ak yow liggéey ak yow mi am woor ma. Ah, bu mu ziyaaree sanga yoo pare ni ko sa sanga de bàyyi na fi doom, mooy xalifaam, mooy Seydina Isaa. Bi nga ko yóbboo si maam Seydi, naka la Maam Libaas Ñang xoolee maam Seydi seen bëti jàkkaarloo rek, Maam Libaas Ñang ni giñ naa si laahu mi boroom Ibnul Maryaama yaa di moomo, Yàlla la tànn doo moroom, ñi gëm te wóolu ñoo texe. Te Maam Libaas Ñang mi ngi soo gis maam Seydi si zaahir ba pare nag wax ko wax ju rëy ji, mu ni maam Seydi giñ naa si laahu mi boroom, mu wat si Yàlla moom Maam Libaas Ñang ni maam Seydi Ibnul Maryaama yaa di moom. Mu ni maam Seydi Isa Mi nga xamante ni Mariama moo ko juróon démb, mu nekk mu yor der bu weex tàll tàll, mu ni yow yaa di moom, mu ni yow la. Muy nag Yàlla moo la tànn, muy yow Maam Seydi doo moroom. Mu nag ñi gëm te wóolu ñoo texe. Ndeysaan, kon kooku mooy Maam Libaas Ñang. Ñu ngi yemale fii waxtaan bi ba bii di ñëw incha allah rabbi ñu eggale waxtaan bi. Di jaajëfal sunu waajur Pape Mamadou Laye Ndiir mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom moo nu njëkk a waxtaanal ci Maam Libaas Ñang. Kon boole mi nga xamante ni mu ngi ci groupe bi, ñoo ngi jël nooy bi di ko teg ci loxoom mu ziyaaral nu waajuram bu tedd boobu noonu. Ci jaajëfal tamit tonton Madir Fall, ndax bi ma waxee soxna may mun a bii ñëw ci Maam Libaas Ñang laa bëggoon waxtaanee ka, mu ne ma dangay approché sa nijaay Madir Fall. Wax dëgg Yàlla bi ma ko defee siñ tamit mu ne ma ah gis naa si Maam Libaas Ñang de, mu nekk ku humble, ni ma waxal li nga xam si Maam Libaas Ñang. Ma wax li ma xam si Maam Libaas Ñang ba pare, li ma gën a neex nag mooy mu dolli ma loo xamante ni xaw ma ko woon sax wala mosuma ko dégg si Maam Libaas Ñang. Kon nijaay Mandir, Yàlla na la Yàlla fay, te école boobu noonu nga jël tuddee ko Maam Libaas Ñang, Yàlla na la fa Yàlla defal xéewal. Ku am yaakaar si école boobu noonu boo yóbbu fa sa doom, Yàlla na ko sa yaakaar tas. École boobu ku fa génn rek Yàlla na la dégg. Di ziyaaraat waa panel bu baax a baax, di jégalu bu baax. Laay Moodu Matar Laay.